Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, waaye di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibe, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom gën ko fa yàggal, dëgëral ko, sàmm ko ba mottali mboolem ay yéenam ci jëfal islaam, waaye ci jëfal Cheikhul Xaddim. Mu mel ni tey dana nekk ci guddi gu tedd, guddi gu màgg, di guddi goo xam ne guddi gu bari njariñ la, waaye di guddi goo xam ne guddi la gu mat a def ay fàttale. Tey nag ñu invité jàmbaar, borom xam-xam, Serigne Modou Gueye moom Serigne Saliou Sow, nga xam ne jàngalekat la, di borom xam-xam, di jàmbaar lool, waaye di conférencier bu mag boo xam ne ñuy topp lu baax te bëgg lu baax xam nañ ko. Tey moom lañ dalal, incha Allah, fas yéene waxtaane lenn ci dundug Cheikh Mamadou Moustapha, waaye lenn ci li waral guddi tey gii ak njëriñ yi nekk ci guddi tey gii, incha Allah. Ñoo ngi nuyu nag bu baax Serigne Mor Dieng moom mi nga xam ne moom mooy DG kër gi, waaye di fàttali ne ñu ngi fii ci bitigu kër Serigne Saliou, nga xam ne bitig la bu am solo ci lu jëm ci wàllu lépp loo xam nit da koy solo rek, nga xam ne lu jëm ci wàllu colug jigéen, ay mbaseris, ay jasneer, macha Allah, lépp dañ koy jaay ci ay xéwal yu yomb te am solo. Kon ñu ngi woo mbokk yëpp rek ñëw, incha Allah, gën a jàpp ci liggéey bi. Kon su ko defee, sëñ Modou, dañ lay jox nga nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi asaabana alxasana inna rabbana la xafurun shakur. Allasi ahallana daaral muqaamati min fadlihi laa yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha luxub. Salla wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëm Yàlla ak yonenteem alayhi salaatu wa salaam, ngir jëmmi Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba. Ñaanal Seex Mamadou Muntaxa, sunu borom delloo ko yàggal te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi am mbégte dellusiwaat ci jotaay bi, ànd ko sunu wëllëre wi Sëñ Ibrahima Seck moom sëñ Gana Messere Muxtaar. Ñu ngi ko nuyu bu baax, di nuyu sëñ Mor mi nga xamante ni moom lañ fekk si ci liggéey bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko ci ndam ci barke Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba.
Ngay jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo yu am solo yi. Kon su ko defee dañuy dugg ci waxtaan wi rek, ndax guddi na, ñu tënk ko rek, ndax kenn ku ne xam na ni guddi tey gii day guddi gu bari njariñ, di guddi goo xam ne guddi la gu mat di fàttale njariñ yi ci nekk. Moo tax tey ñu sàkkoon jotaay bi ngir ne yow da ngay boroom xam-xam di gëstukat, ngir nga mën a baaxee nit ñi loo xam ne des na ci mën a jariñoo. Kon dañuy ñëw rek, bala ñu ñëw ci guddi gi, dañuy ñëw ci Cheikh Mahamadou Moustapha moom mi nga xam ne moo woote guddi gi. Moom mooy kan? Kan mooy Cheikh Mahamadou Moustapha? Lenn ci ak dundam, ak gën a jamonoom, fi mu gën a jamono ak am njàngam ci tënk.
Jërëjëf sëñ Ibrahima ci sa laaj boobu. Cheikh Mahamadou Moustapha bokk na ci, mën naa ne ñu gën a ris ci lislaam, bokk na ci borom effort yu rëy yi ci lislaam, bokk na ci jàmbaar yi nga xamante ne lislaam di leen tudd, di leen ndamoo.
Doon na dëkk ci ñu doon na sëkk ci xam ne ko taarifal ko doomu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag fardu xalam la, moo ko ñëpp maa si xam. Waaye bokk ci askan wi tedd, askan wi gën a riis ci réew mi, askan woo ci dugg Cheikh Mamadou Moustapha da cay bokk bokk gu rafet, mooy diggante Ndaam ak Kokki ak diggante Ndaam ak Mbàkke, ci askan wi la bokk. Sëñ Moussa Ka borom sidit yu rëy la Kokki ak Ndaam amoon nañu jaloore door a xam daam. Maanaam diggante Kokki ak Ndaam, njëkk askanu Mbàkke di ñëw, dañoo amoon ci jaloore, am ci daraja loo xam ne même bu Sëñ Tuubaa ñëwul woon, mën na lee tudd ci mbaax ñoom. Borom sidit yu rëy la Kokki ak Ndaam amoon nañu jaloore door a xam daam. Ab seey la, ab jaaful la, duñ ko sóoru, ab géej ak ko doro bi duñ ko liiru. Sëtu Matar Ndumbe ma sancoon Kokki ak sëti gaydel ya fa daam di fonki. Nga xam ne Maam Maxtaar Ndumbe Jóob ma sancoon Kokki mooy maamam. Boo delloo ci Ndaam yi, da ngay fekk ni dafay sëtoo ci Ndaam. Loolu doon na doon ci lu gàtt ci askanu Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne mooy sëtu, mooy sangub képp kum jamonoon teel ci suufus Kajoor, ku bokk ci xeetu Yonent bi salaam. Maxtaar Ndumbe Jóob moom meññ ko ñu wax Modou Fa Xujj. Modou Fa Xujj Jóob moom meññ ko ñu wax Njaga Isa, mu meññ Xari Maam Jóob. Xari Maam Jóob moom meññ Soxna Aminta Lo, mu meññ Cheikh Mamadou Moustapha. Loolu askan la woo xamante ni boo ko delloo ci Kokki da ngay fekk Sëñ Moustapha bokk ci. Waaye doon sëkk ngor ak siddit mooy bokk gam bokk ci askanu Ndaam. Bokk na ci yeneen askan, askan woo kër Saaxewar Fatma. Saaxewar Fatma mag la moo xamante ne réew mi xam na ko. Saaxewar Fatma moo meññ ko ñu wax Aminta Wala, mu meññ ci xar, mu meññ Xari Maam Jóob, mu meññ Soxna Aminta Lo, mu meññ Sëñ Moustapha. Boo demee Ndaam dama fekk ko ñu wax Aliou Sanaba, mu meññ ko ñu wax Yàlla Xujja Kumba Sëy, mu meññ Aminta Jóob Saaxewar Fatma, mu meññ Xari Maam Jóob Njaga Isa, mu meññ Aminta Lo, mu meññ Sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha, booy xool ay maamam, duñ ca fekk maam ju ñu wax Tafsir Maxtaar Ndum, Tafsir Maxtaar Bintaloo ca Njombe. Kooku borom xam-xam la. Nga xam ne histoire am ak tubaab yi gaa yi xam nañu ko. Moo meññ Soxna Aminta Lo moomu, mu meññ Sëñ Mamadou Moustapha. Tafsir Maxtaar Bintaloo moom, ku ñu wax Soxna Binta Fall moo ko meññ. Anta Sekk Xujju Kumba meññ ko. Àll Sanaba meññ ko. Loolu ay néeg la yoo xamante ni néegi njariñ la, waaye di néegi xam-xam, di néegi cëri Yàlla tabaraka wa taala. Woo juróom jigéen mooy Soxna Aminta Lo Almardiya. Soxna Aminta Lo jigéen ju baax la. Ku dund ci at lu tuuti, Soxna Aminta Lo bu ñu dee waxtaan ay jaar-jaaram, da ngay njort ne Soxna Aminta Lo dund na ci at lu bari, waaye 35 at la dund. Moom 35 ans la dund. Am fi Cheikh Mamadou Moustapha ak sëñ Mamadou Lamine Bara. Moom mooy jigéen joo xamante ne ak ruuxam moo njëkk a jël ak ruuxam def ko addee Sëñ Tuubaa. Ndax sunu borom tabaaraka wa taala dogaloon sëriñ bi war fee jógee. Waaye bi loolu amee, Sëñ Tuubaa dañ def discours. Loolu ci weeru koor la amee, 19 fan ci weeru koor. Sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali. Sëñ Tuubaa julli timis ba noppi dal di ñëw dajale waa kër gi, ne leen sunu borom tabaaraka wa taala dafa soxla sama ruux, waaye nag nangu na ko waaj ngir demal ma. Bi Sëñ Tuubaa waxee loolu, Soxna Aminta Lo moo yëkkati loo xam ne ko: "Mbàkke, mën naa lay demal." Wax ne keroog la Soxna Aminta Lo wàccub liggéey, moo njëkk a fab ruuxam nga def addiya jébbal ko Bamba ndey jamay walliya. Sëñ Moussa Ka Soxna Aminta Lo moom moo njëkk a mooñ cere la ak taalaale fa néegi Touba, mos a sol galaari. Nga xam ne moo njëkk a mooñ cere ca suufus Touba, waaye teel a ànd ak Sëñ Touba. Dundam gépp mu lem ko ba mu jëkk jébbal ko Seexul Xaddim Si Amadou Bamba. Nga xam ne histoire am bu ko jigéen ñi doon jàngat, dana gis lu bari luy xew ci kër yi, ni mënoon naa saafara ci lu bari bari. Waaw, Soxna Aminta Lo Almardiya, Sëñ Tuubaa moo ko tuddee woon. Nga xam ne keroog bi mu waajee ngir ñëw kër Sëñ Tuubaa.
Almardiya mooy kun gërëm.
Waaw, Sëñ Tuubaa moo ko tuddee Soxna Aminta Lo mun gërëm mi. Keroog ba mu waajee ngir ñëw kër Sëñ Tuubaa, bi nga xamee ni ñi ko jël si ñëw nañ, keroog fas wi nga xamante ni moo ko doon jël, Soxna Aminta Lo bi mu teewee fas wi teew, ñu war ko yëgal ci fas wi, day leen suñu borom tere na jigéen ay cëram di feer di feeñ ci biiru góor, rawat na jigéen ji woo ko ba jekk ngir bëgg a yéeg ci biiru góor. Da leen da ngeen a génn ba ci biti ba fu yéeg ma dal di yéeg. Bi mbooloo mi defee loolu, bi ñu génnee, day leen fas wu jógee kër Sëñ Tuubaa, man am naa kersak di ca yéeg. Nga xam ne keroog loolu la wax. Bi mu si kër Sëñ Tuubaa gi it, dafa wax Sëñ Tuubaa ne ko: "Sama takkaay yi ak mbooleem alal ji ma jox mooy alal farat, defaat naa ko addiya."
Addiya.
Waaw, dal dina ko takkaay tëdd lay tekki. Takkaay tëdd la, tëdd si lay tekki, ca man tëdd si ma damaa liggéey si. Liggéey kër Sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala nee ko. Kooku de xanaa comme doon sa waajur, xanaa xel war a dal ci cërub Yàlla tabaaraka wa taala. Mooy soxna si njëkk a denc Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ko dencal boppam.
Sëñ Moussa Ka ne Sëñ Tuubaa moo ko dencal boppam, jébbal ko suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu it da ngay gis ne cër bu rëy la boo xamante ne soxna Aminata Lo am na ko. Ca jamono boobu mu fi bàyyi ko it, fekk na sëñ Lamine Bara mi ngi toll ci li ñuy wax ak mbootu. Ci la sëñ Bara toll. Maanaam sëñ Bara kon mën ngaa xam, mën ngaa wax ni li ñuy tudde xam sa waajuru jigéen dëgg doon defu ko. Sëñ Mourou Moustapha kooku mooy waajuru bu jigéen. Waajuru góor mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag mooy ki liggéey ba suñu borom tabaaraka wa taala jox ko cër boo xamante ni nit ñi wax xam nañ ko, nit ñi ñuul xam nañu ko. Kooku mooy sëñ Tuubaa ci lu gàtt. Sëñ Mourou Moustapha mi ngi feeñ jamono ci weer wi ñuy wax, ñuy waxe ci la feeñ jamono. Mooy ci weeru tamxarit bi. Bésub àjjuma ci la sëñ Mamadou Moustapha feeñ jamono, 11 fan ci weeru tamxarit. Nga xam ne jamono bi feeñ jamono, fekk na Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba nekk ci xalwatu di seet dëkk bu tedd bi di Touba. Xam nga sëñ Touba dañoo tabaski ba noppi. Mu dal di génn génn goo xamante ne mag ñi xamuñu fu sëñ Touba dem. Nga xam sëñ Touba toog na diir bu yàgg boo xamante ne mag ñi lenn loo xam sëñ Touba gis na ko. Nga xam dina mujj yebal délégation boo xamante ni ñoom ñoo takk dugg ci dëkk bi, dugg ci barab bi, dugg ci àll bi, di recherche, di seet sëñ Touba lu toll 17 nit. Nga xam ñoom ñoo fexe ba xam fu sëñ Touba nekk. Ñooñu sëñ Mamar Jalla bi ci la bokk. Sëñ Coon ko ci la bokk. Sëñ Malamine Ndiaye ci la bokk. Sëñ Ahmadou Gueye Babou, sëriñ Mamar Bousso, sëñ Massamba Bousso, sëriñ Mayasin Oumy Dieng mi nga xam, sëñ Maxtaar Penda Dieng, sëñ Dame Abdourahmane Lo ak sëñ Ajara Mbacke, sëñ Mamar Mbaye Gallo, sëriñ Amar Bousso, sëñ Ibrahima Dieng ak sëñ Adama Sall ak sëñ Ahmadou Mokhtar Dieng. Ñii ñooy délégation bi nga xamante ne ñoo doon seet sëñ Touba ba dem ba xam fu sëñ Touba nekk ak nam fa nekk. Keroog bi sëñ Mamadou Moustapha feeñee jamono, fekk sëñ Touba daa génn ak feeñee jamono, wax naa léegi ne 11 fan la ci weeru Tamxarit. Waaye nag di 17 fan ci weeru tubaab, muy le 17 septembre.
7 septembre.
Waaw, ci la sëñ Mamadou Moustapha feeñ jamono 1888. Keroog bi mu feeñee jamono, dañoo yable, dañoo wax ne sëñ Maam Mor Jaara daa yable. Ñu seet sëñ Tuubaa ba agsi ci moom. Dañoo wax ne keroog ku ñu wax Xundandooy. Góor gu ñu wax Xundandooy moom la maam Cerno yónni mu ñëw sëñ Tuubaa wax ko ko. Sëñ Moussa Ka may naan diglu ma wax la yow atum juddoom ba saay nopp xaama wasasin taarix ba. Daaru Salaam yow ma xaasoora a moo doon ganam ga booba laa miraa a. Fekkoon na baayam génn lis ci xaar ngir bëgg ñëw Tuubaa mahal abraari. Maam Cerno yónni Xundandooy ca yoor yoor, moo ko yëgal Seex Bamba, kooku mooy góor. Bamba ne Cerno na nga ko wax borom saam, maa ngi ci xalwa, maay defar fireeg saam. Nga xam ne keroog bi sëñ Tuubaa gisee leeru Tuubaa gi, dañ wax ne boobu la jot annonce bu ko xamal ne ko sëñ Mamadou Moustapha feeñ na jamono. Muy li ñuy tuddee ab taaw. Taaw bu toog ci sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa am na ci ñoo xamante ne danoo njëkk a feeñ jamono. Suñu borom da ko ñu teel a dem ku dul soxna Faat Ja.
Ñu dund, waaw.
Xam nga soxna Faat Ja sax li magi sëñ Mamadou Moustapha bari na.
Bari na.
Ndax soxna Faat Ja muy feeñ jamono ca Mbàkke Kajoor la feeñee jamono. Sëñ Tuubaa daana ko wax ne ko sa maam de bu ko fàttali, bu ko fàtte ci ñaan, da ko fàttaliku ndax moo la tudd ca moo la feral. Moom soxna Faat Ji. Kon da ngay gis ne li magi sëñ Mamadou Moustapha ak sëñ Mamadou Fadal xaw naa doon distance. Sëñ Mamadou Moustapha keroog bi mu feeñee jamono, sëñ Maam Mor Jaara moo ko tuddee boppam. Sëñ Tuubaa ñëw soppi tur na ko tuddee Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Keroog buñ ko tuddee ba noppi, dañu wax ne teguñu ci dara nag, sëñ Tuubaa dal di ñibbisi. Jóge ci pàkk ba mu doon seet ginnaaw ba mu ko gisee. Moom sëñ Fallu 7 weer ak 17 fan la ñu magantee. Nga xam sëñ Mamadou Moustapha ci weeru tam xarit la feeñ jamono, sëñ Fallu ca weer rajab la feeñ jamono. Nga xam 6 weer ak 17 fan, ñoom ñaar moom la ñu magantee. Kër bu feeñ jamono nag ba yaroo ci keppaaru wuy juróom wu góor, ndax wuy juróom jigéen bàyyi ko na fi, keppaaru Seexul Xadiim Seex Ahmadu Bamba. Daa dem ba toll ci waxtu dal jàng net, bàyyam commencé ko am jàng, dal di am takk-takk ak tubaab bi, dal di génn. Sëñ Modou Moustapha wax na ci jamono bu métti la dund. Ci dund gu tumburank, dund gu métti mooy dana bërit wuy juróom jigéen bàyyi koo fi. Mu sooxaat ay jéego yu gàtt, wuy juróom góor nekk ci loxol nasaraan boo xamante ni ku ca mës a dugg say mbokk fàtte nan la.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa dalal ko am jàng. Mook Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Amar Mbàkke Gelongal. Bi leen dalalee am jàng, jël leen teg leen ci loxol borom Daaru Muxti, Maam Cerno. Maam sëñ Tuubaa nag dem ci tukkib géej gi, bàyyi fi Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Baara, bàyyi leen ci loxol Maam Cerno.
Maam Cerno Ibra.
Maam Cerno yor leen di lijjanti seen biir ak di leen jàngal. Nga xam ne ci loxol Maam Cerno la nekk, waaye ci loxol sëñ Daaru Ibrahima Lo la nekk daanaka. Léegi bi nga xamee nekk na ci loxol Maam Cerno, Maam Cerno bi mu sëñ Tuubaa bàyyi ko dem ci tukkib géej gi, coono yam tàmbalee dund ak di ko daj ba barab ba mu sanc, barab ba xaw a métti, mu bàyyi ko fa. Ba mu egsee fii ñuy wax Guy Ngura, mi ngi fii ci ancien garage bi, maanaam fii garage bu bees bi nekk léegi. Maanaam ancien garage, fii garage bu bees bi nekk mooy garage su Tuubaa bi. Foofu mooy Guy Ngura ak la ko wër. Foofu sëñ Mamadou Moustapha mi feebar na feebar boo xamante ni, sëñ Fallou feebar feebar boo xamante ni keroog Maam Cerno dañuy wax ne sëñ Moussa Ka ne keroog la Maam Cerno masa turu xewal di jooy. Dal di ne yow suñu borom day am naa kersa sëñ Tuubaa ñëw, ma koy kalaame ne ko barabu diw nangam ak barabu diw nangam ña nga na le. Cheikh Moustapha Mbacke dal di wopp, Cheikh Baara Mbacke wopp bay jot àpp. Nga xam ne feebar bi xawoon naa métti. Ku ñuy wax Mor Mbacke Lo moo faatu ca feebar ba keroog. Mor Mbacke Lo ma daal di xamal Cerno, moo dal di faatu far jotaale Cerno. Keroog la Cerno masa jooy ci dunya, dal di garanté roog a fekk yu bon yaa ni Yàlla maag saa doom ji ak saa nday ji jotale doomi Bamba yi reer lay ji. Keroog dañuy wax ne Mor Mbacke Lo bi mu faatu feebar bi daal dal di jeex. Sëñ Moustapha, Sëñ Tuubaa jóge ci tukki géej gi mu toll nett ci 10 at. Nga xam ne booba am njàngam mi ngi soog a noppi. Nga xam ne ci 10 at la mokkal alxuraan mokkal gu rafet ba Sëñ Tuubaa ñibbisee nag ci tukki géej gi, weer wu néew yi fi Sëñ Tuubaa am da ko war mu ñëw, Sëñ Tuubaa téel ko bopp moog Sëñ Fallu. Sëñ Tuubaa continué seenam njàng ak seenam yar. Diir bu gàtt Sëñ Tuubaa dem gànnaar, waaye bi Sëñ Tuubaa demee gànnaar daa wax ñu andi leen gànnaar, Sëñ Mamadou Moustapha ak Sëñ Fallu fekk gànnaar Sëñ Tuubaa.
Kon 10 at ci la mokkal alxuraan.
Waaw, moo waral ñu naa ko Kamal, turu Kamal gi loolu moo ko waral. Mooy teel a mat gi.
Ak
Waaw, moo waral Kamal gi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mu ngi ko tërbiya fa Sarsara fa gànnaar. Bamba nga leen tërbiya fii Sarsara ak i jaraar ya ne wàllan saara. Nga foofu leen Sëñ Tuubaa tërbiya. Tërbiya gu mag ñi daj ci coono, Cheikh Mamadou Moustapha ak Sëñ Fallu daj nañ ko. Nga xam ne moom du Sëñ Tuubaa sama baay rek.
Déedéet.
Moom mag cër bu mag ñi liggéey ci kër Sëñ Tuubaa gi liggéey na ko. Daana wax ni fii lu fi waay def maag yow ñoo ko ànd ma ëppale la njureel gi. Lu fi waay def ba seex maag yow ñoo ko ànd ma ëppale la njureel gi. Dal di man dem ca turu ba ca wanagu fas yi. Fas wu ko fa waay yewal moom Sëñ Tuubaa yewal naa ko fas wu ko ëpp. Ñu dem ca sàkket yi, sàkket wu fa nit sàkket sàkket na wu ko gën a dëgër. Waaw, nga xam ne ñu dem ca sàq sàq mu fa waay rab rab naa wu ko gën a dëgër. Nga xam ne mooy bu fekkoon Sëñ Tuubaa du sama baay danaa fi liggéey ba am cërub mag ñi, cër bi fi mag ñi am.
Mag ñi am, ndeysaan.
Nga xam ni ci gànnaar googu foofu la tuddee Njañ.
Ah, Njañ.
Waaw, Cheikh Amadou Diagne Ngiraan nee na li waraan njañ ci daan bàyyi bopp bi ni mu baramoo, nga xam ne daan liggéey nekk ci tërbiye gi ba du tal boppam. Ak naawal mi mu daan takk di ko sol, di takk ak der, di solo xeetu solin yoo xamante ne bu toogee ci biir nit ñi boo ñëw doo xam ne kii Sëñ Tuubaa baayam.
Ndeysaan.
Ba Sëñ Tuubaa woo ko bis mu ne, mu ne ko Modou Moustapha lii lay jublu, mu ne ko bëgg a niru ab taalibe. Mu ne ko seen mbir ci topp sunna la nekk, dama nga wat sa bopp bi ca soppi sa col gi. Nga xam ni tolluwaay boobu eggoon na fi ci tërbiya. Nga xam ne ca gànnaar googu xam-xamam, ca gànnaar googu Sëñ Tuubaa dina woo mook Sëñ Fallu. Dañ li wut lu ay téere yu bëree bëri. Bi ndikkee Sëñ Tuubaa dañ leen woo tëj leen ci mu ne ñu leen téere yi leen doon ngeen ci am, mooy li ko tàmbalee ci feggu ndeyjoor ba ci feggu càmmooñ bi, xët wu nekk na ci seen bët tege. Mokkal gi ak bañ gee fàtte man maa ko warlu. Nga xam ne Sëñ Tuubaa moo leen formé ñoom ñaar ban doon ay borom xam-xam. Ci lu gàtt loolu am njàngam la. Waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee Ceen Jolof, andaal ñëw Ceen Jolof bi mu agsi daa yebal ko ñox Sëñ Abdoulahi Lam ak Sëñ Daam Baleloo. Moom laa la Sëñ Tuubaa yebal ci njabootu Soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Mbàkke, Soxna Aminta Mbàkke moom Maam Cerno ña bokk ndey ak baay. Soxna Aminta Mbàkke ak Soxna Faat Bintu Mbàkke ak Maam Cerno ña bokk wajuru góor ak wajuru jigéen. Soxna Aminta Mbàkke moom lañ jox Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Mu am ca Soxna Astu Lo, Soxna Faati Lo ak ñañu bokkal, Soxna Aminta Lo ak Soxna Faatu Lo, Faatu Lo ak ñañu bokkal. Léegi bi ñu bi Sëñ Tuubaa yebale Sëñ Abdoulahi Lam, mu ñëw ci njabootu Soxna Aminta Mbàkke, xool ña ca mag mu yóbbu leen. Bi ndikkee Sëñ Tuubaa daa xool ña ca mag, jël kenn ki, jël Soxna Faatu Lo ña ca mag, jox ko Sëñ Omar Mbàkke Gorangal.
Mbàkke Gorangal.
Doonoon na am mooy woy juru sëñ, maa ngi fàtte tur wa, nga xam ne doonoon na xalifa Mbàkke Kajoor.
Ndeysaan.
Sëñ Abdul Xudus mu doon xalifa Mbàkke Kajoor.
Ndeysaan.
Soxna Faati Lo moom moo ko meññ. Sëñ Tuubaa bi jël Soxna Aminta Lo, dal ko jox Sëñ Mourou Moustapha mu dëkk ko. Loolu ci Ceen Jolof la sampre kër. Soxna Aminta Lo boobu Sëñ Mourou Moustapha dëkku dal cee am Soxna Mare moom mooy ab taawam, mooy wajur Sëñ Mbàkke Madina.
Soxna Aminta Lo mi Sëñ Abdou Rahman Lo.
Waaw.
Moom la jox Sëñ Moustapha.
Da ca am ku tudd Aminta Lo. Moom la ca am. Moom moomu la jox Sëñ Mourou Moustapha. Mu am ca Soxna Marimu ak Sëñ Mbàkke Madina. Soxna Astu Lo moomu ñu jël ko jox ko Sëñ Fallu, mu am ca Soxna Mbenn. Moo waral ngay dégg Fallu Galas bàyyi Mbenn, kooku mooy ab taawam.
Ak sa.
Waaw, loolu nag ci Ceen Jolof la Sëñ Tuubaa joxe ci lu gàtt. Ñu dal di samp kër. Loolu mooy jaar-jaar Sëñ Mamadou Moustapha ci lu gàtt ci am njàngam, ci ak tër bi am.
Jërëjëf.
Waaw, ba ne ko sëñ bi defal ab tër. Mu dem samp kër ak sanc dëkk bi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou ci tënk bi nga ñu tënkal ci lenn ci dundug Cheikh Amadou Moustapha, fi mu gën a jamono, aw askanam, lenn ci am njàngam, waaye lenn ci ak tarbiyaam, muy la am solo loo xam ne tënk nga ko, waaye wax nga ne ci loo xam ne mën na see jàngate lu bare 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 bare, mën na see jàngate Cheikh Moustapha li mu jóge Sëñ Tuubaa rek, maanaam xoolu ko woon, maanaam dëwul Sëñ Tuubaa saa baay wala mooy saa maam, dëwul, da koo jël teg ko ne fexe ba am ngërëmal sëriñ bi.
Fexe mag ña leen sàkk woon ngërëm sëñ mu sàkkoo ko noonu ba amee ko ñoom ni mu ko amee, ba noppi nag rawee leen ci li ko sëñ bi tànn def ko, maanaam li ko sëñ bi tànn jigale ko ci boppam muy mu doon doomam. Kon loolu da mën a jàng ci Cheikh Moustapha ni jege sëñ Tuubaa rek wala sëñ Tuubaa sax moom rek doyul. Beneen bi mooy aw askanam, lenn ci am njàngam, buñ ci dellusee dinañ xam ni kon Cheikh Moustapha xam-xam da ko fees dell, ndax 10 at nga wax ci la mokkal alxuraan. Jàng mboolem funoonu xam-xam yi, doon borom xam-xam, ba noppi takk ndiggam liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ngërëmam. Kon loolu rek doon na ci ab tënk ñu mën cee jàngate lenn ci Cheikh Moustapha loo xam des na ko ci mën a waaye. Kon ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon topp, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam, jërëjëf, am na mbégte ci.
Maa ngi tuub waa nga sànniwaat ci ay kàddu rek bu dee daa am loo ci war a sànni.
Kàddu tàggatoo lay doon rek.
Kàddu tàggatoo, waaw, maa ngi tuub bu baax.
Waaw, di ñaan suñu borom gërëm jotaay bi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Bésub tey jii la fi sëñ Saliou Sow bàyyi ko woon.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Le 15 juillet 2018. Nga xam ni ba sunu jonn tey ji day toll ci juróom-ñetti at. Juróom-ñaari at.
Juróom-ñaari at.
Yàlla ko suñu borom tabaaraka wa taala doole gërëm. Yàlla ko suñu borom tabaaraka wa taala doole yërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala doole yeesal yërmandeem.
Amiin, amiin.
Liggéey na fi liggéey bu am solo.
Waaw.
Dundam gi la muy gàtt ak la muy bari, la muy néew ak la muy gàtt, dundam gépp ci xam-xam la ko jëmee.
Waaw, wér na de.
1957 la feeñ jamono. Bàyyi ko fi 2018, dangay gis ne loolu at yu néew la. Waaye la at yi néew néew, dundam gépp da koo lem ba mu jëkk mu jëmee ko ci xam-xam. Doon xeexal lislaam. Doon jihaar ngir lislaam. Kàddoom daw ci xool kim neex ak kim naqari. Nga xam li mu daan wax rek da cee xool Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nga xam ne ñi ma woon naa wax loo xamante ni ñi ne ko waxee ci barab yoo xamante ni suñu jonne tey ji doo gis kenn ku ko ñëwee.
Wallaay, jàmbaar dëgg la.
Mooy daan waxal Yàlla. Ab xeexkat la woon, ab jihaarkat la woon.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Yu ci bari da ngay gis lii xew lu bari loo xamante ni saa bu xewee rek sama xel ci moom lay dem. Dama naan bu fi sëñ Saliou Sow nekkoon, lu kenn ñi mu wut a àddu yii, kenn ñi mu ci àddu, moom moo ci àddu.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Yàlla ko suñu borom tabaaraka wa taala gërëm.
Amiin, amiin.
Ci yërëm ko. Ñu ngi ñaanal ab xalifaam sëñ Mamadou Mourtada Sow ak njaboot gépp, sëñ Amadou Sow, sëñ Cheikh Sow, sëñ Moustapha Sow moom sëñ Saliou Sow, ak soxna Umu Kalsom Sow, ba ci gone ya ñoom ñëpp, soxna ya ñëpp ñu ngi leen nuyu baax. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala doole yeesal yërmande ci sëñ Saliou Sow.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum
Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke Seex Xaadim. Nuyu waale sëñ Moustapha Sow, di ko ci siyaare moom it bu baax.
Leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, waaye di leen présenté bitig bu yanj bi nga xamante ni bii moo di K2S. K2S, buñ ko waxee xel yépp dem ci kër Serigne Saliou Mbacké, nga xamante ni bii am nañ ay borode yoo xamante ni bii yu mucc ayib la, yoo xamante ni bii dañ koy jële ba bitim réew. Xeetu taaram mënuloo ko am fenn fudul fi nga xamante ni bii moo di K2S, kër Serigne Saliou Mbacké. Am nañu ba tey li nga xamante ni bii moo di voile suisse yi nga xamante ni bii góor mën na koo sol, waaye itam mbokk yi jigéen mën na koo sol bu baax a baax a baax. Am nañu li nga xamante ni bii moo di ay bazin riche yoo xamante ni bii ñu taaroo taaroo taaro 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 la, macha Allah. Waaye ba tey am na li nga xamante ni bii moo di ay lafaya yoo xamante ni bii mbokk yi yu mucc ayib la, ay tissu VIP, ay sac yoo xamante ni bii K2S nga ko mën a amee, muy kër Serigne Saliou Mbacké boutique. Ndaw lu sawar tabar moo lay teeru, teral la, jox la lu sedd nga naan, dalal la, teeru la, tatagal la. Fi nga xamante ni bii moo di kër Serigne Saliou Mbacké boutique, ñu gën koo xam ci K2S, ay dàll, ay sac, ay robe yoo xamante ni bii yu mucc ayib la, mënuloo ko am fudul fi nga xamante ni bii moo di K2S, kër Serigne Saliou Mbacké boutique. Ñuy dem ba bitim réew di wër partout dans le monde ngir bégal ñi nga xamante ni bii ñoo di suñu ay client. Njëg loo xamante ni bii njëg lu mucc ayib la te tawféexe, mënuloo ko am fenn fudul fi nga xamante ni bii moo di K2S, kër Serigne Saliou Mbacké boutique. Jëlal gaaw li nga xamante ni bii mooy suñu numéro téléphone, da ngay daal di def 33 837 08 14. Man nga ñoo jot ba tey ci 77 649 18 38. Wooteel gaaw ba tey ci 77 815 20 815 92 35. K2S, kër Serigne Saliou. Waaye ba tey mbokk yi, li nga xamante ne bii moo di K2S, nga xamante ne bii moo di kër Serigne Saliou Mbacké, am nañu li nga xamante ne bii moo di bambineer yi 0 à 10 ans, ci yoo xamante ne bii ay col kolo yoo xamante ne bii góor ak jigéen yépp mën nañu koo sol. Am nañu li nga xamante ne bii itam mooy ay couche, am nañ ay gamme de bébé, am nañ li nga xamante ne bii moo di ay robe, ay ensemble yoo xamante ne bii dina baax ci xale yi. Waaye am nañ itam li nga xamante ne bii moo di ay dallukaayu bébé yoo xamante ne bii xale bi bu ci dalloo day daal di yëg li nga xamante ni bii mooy boppam.
Am nañ li nga xamante ni bi aussi mooy ay dàll yoo xamante ni bi ni ñu leen ko waxee ci tàmbali gi rek, 0 à 10 ans, yaay choisir, xoolal ni nga ko bëggee, ñu defale la ko noonu ci njëg goo xamante ni bi njëg gu xéewale la, goo xamante ni bi dafay ànd ak tawféex. Bambinerie kër Serigne Saliou Mbacké nga ko mën a amee foofee nga xamante ni bi moo di Géejawaay, marché jeudi bi. Boo fa ñëwee rek da ngay jàkkaarloog li nga xamante ni bi moo di K2S kër Serigne Saliou Mbacké. K2S kër Serigne Saliou Mbacké boutique, am nañu ay parfum yu neex a neex a neex a neex a neex. Am nañu ay parfum oud, am nañu ay parfum marjaan, am nañu ay parfum Tange, parfum yoo xamante ni bii mënoo ko am fenn fu dul ci K2S kër Serigne Saliou Mbacké. Am nañu ay parfum chambre, am nañu ay parfum voiture, am nañu ay parfum yoo xamante ni bii boo ko laalee, yaakaar naa foo mën a jaar mbooloo mi daañu la mbamb. Yow mi nga xamante ni bii da ngaa manqué bayre wala muslaay, soo ñëwee fii danañ la jox parfum yoo xamante ni bii soo ko laalee, sunu borom Yàlla dina la ubbi ci wàllu wërsëg, waaye dina la defal aussi li nga xamante ni bii moo di kaaraange.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.